Mais beneen exemple bi nga jox, man laa comprendre tuuti.
Mooy ba?
Maanaam wàllu am doomu kii sëy ci kaw njaaloo.
Waaw, dama ne Waaw, da ngay koo xam ne dafa ne du may waa ji ndaw si ki mu bëgganteel war koo takk, du bàyyi mu ne du ko ko may. Mais bu ndaw sa amee 18 ans, am na droit maye boppam. Man jigéen bi ci am 18 ans, boo ñëwee fii ànd ak ki nga bëgg, ma may la te dama lay bindal këyit, këyitu jàkk. Am nañ jàkk fii, da ngay am këyitu jàkk, parce que bàyyi ji bu dawee ay devoiram dafay ñëw ci waliyul amri, mooy ki Yàlla di wax ci Alxuraan: alladi bi yadihi uqdatu nikah, celui qui en sont là a le droit de nouer l'union. Ah, donc Sénégal dañoo am seen diiney bopp joo xam ne bokkul ci l'islam, bokkul ci diiney Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ji diiney Manjaay la ak Majóob. Waaw, diiney Manjaay ak Majóob, Kumba Njaay ak Kumba Jóob, foofu la diine ji, foofu lay daw. Kajoor ak Bawol la nekk, nekkul Màkka, nekkul Medina, nekkul ngiru Malik, nekkul ngiru Abu Hanifa. Sénégal dañoo am suñu diiney bopp juñ sandwich nag, dugal ko ca mbir ngay seen mburu mi fekk la ca biir, xëy na sax muy ndambe, waaye doo ko gis.
Ok, léegi nag damay bëgg a dugg ak yow, bu dee amoo leneen loo ci dolli ci wàllu diine gi, comme weeru koor lañ nekk, mu doon yóbbal ñi ñuy seetaan. Damay bëgg jeexal ak yow actualité internationale bi. Li xew Iran. Déjà ayatollah bi mujj nañ ñu annoncé ni faatu na. Ci frappe yi. Alors nit ñi bëgg nañ xam réellement lan moo xew diggante Iran ak États-Unis. Déjà yow, sa réaction ci génnuk àddina ayatollah bi.
Waaw, xam nga yéen, diggante États-Unis ak Iran, pour yéen loolu actualité la, pour ñun c'est de l'histoire ancienne. Parce que royaume bi ñu ko taxaw ci ko suuf mooy Babylone. Loolu jàng nga ko. Mais fan mooy Babylone tey géographiquement? Waaye néew mooy Iran. Kon Iran mooy Babylone. Babylone, frontière am ak Byzance moo doon lu ñuy wax la Mésopotamie, tey que le pays entre les deux eaux. Potamos mooy ndox, ci la baatu pot jóge. Ñaari ndox yi, le Tigre et l'Euphrate, ci digg ba mooy seen frontière. Depuis 7000 at ba léegi ñu ngi xeex. Dem na ba Alxuraan matérialisé ko ne: alif laam mim xulibati ruumu fi adna al ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibuun. Xulibati ruumu, kon Rome mooy Byzance. Byzance lañ gañe, mais ku leen gañe? La Perse. La Perse mooy Babylone, mooy Sumer, mooy les Chaldéens, mooy Iran tey. Bien que am na morceau boo xam ne tey ci Irak la bokk, ci Iran la bokkoon. Mais léegi nag capitalu, donc y a eu que deux royaumes dans toute la vie des humains: le royaume oriental et le royaume occidental. Le royaume oriental moo doon Babylone, capitale ba moo doon Persépolis. Tey xam nga fan la? Pékin. Le royaume occidental mooy Byzance, fa doon capitale bi Constantinople, parce que ça signifie le royaume de Constantin. Poulos mooy Paul, ci la baatu politique jógee, police ak yooyu yëpp. Donc le pôle de Constantin. Constantin mooy le créateur de la Trinité dans la chrétienté.
Au nom du Père.
Waaw, ñett yi am na christianisme bu dul Trinité. Y a ce qu'on appelle le monophysisme et le polyphysisme. Loolu labbe yi ñu xam nañ mooy lan, boo demee ñu firi la ko. Bon, léegi qu'est-ce qui s'est passé? Dégg nga, mu jógee Constantinople ndem Rome, ñu wax l'empire romain oriental ak occidental. Mu wàcc dem na Paris, dem na Berlin, dem na Lisbonne, dem na Madrid, dem na Londres. Réew yooyu yëpp nekkuñu, nekk nañu capitalu Byzance, l'empire occidental. Léegi capitale bi fan la? Washington. Boo xoolee Washington, lañ fa am yëpp muy symbole état bi, ce sont des symboles romains, donc de Byzance. Donc dara beesul. Kon nag su fekkee ne l'empire romain et l'empire d'Orient ñooy xeex, kon normalement Iran ak États-Unis dañoo war a xeex, mais xeex boobu kenn mën na cee daan. Iran mën naa gagné te ba fii ñu toog tey léegi mu dernière déclaration mooy Trump nee na léegi bëggatumaa xeex Iran, damaa bëgg ñu juboo waxtaan signé. Tey loolu la wax, waaye bu gagné woon démb kon dana wax tey ne day signé.
Ayatollah ba newatu fi de, ndax amul avantage.
Déet, waaye xam nga ayatollah ba yëguñ ne nekkatu fi, parce que en réalité la mu doon doxal depuis 20 at, doom jaa koy doxal.
Moom ayatollah bi.
Waaw, doomam ji mu jur, Murtala Xamay ni, dégg nga, sëñ Murtala moomu ba tey moo fa ne. Tey boo ñëwee ci sama kër, bëri na loo xam ne boo ko waxee man du sotti, boo ñëwee ci bàyyi sa mala rek mu daal di sotti. Mu la jëlal lii, amal lii, defal lii, nangam ak nangam. Murtada moo doon doxal, ba tey mooy doxal.
Kon Murtada, c'était la tête à penser.
C'est le fils. Le fils n'est jamais la tête à penser. Une tête pour penser, il doit au moins être vieille. Dégg nga, bàyyam da koy ne defee ko nii, bu ko defee nii rek. Waaw, moom mooy ne sama bàyyi mu ne, sama bàyyi mu ne rek, comme këri sëriñ si ni mel rek, amul leneen. Kër goo dem ci sëñ ba rek fekk fa doom ji, dañuy néew fi waaye doom jee fi ne, wala nekkatu fi waaye doom jee fi ne, loolu rek la. Murtala fi ne mooy doxal, moo tax combat bi dafa continuer gën a acharné. Bu doon bu waaj a dee yëfee jeex, kon démb la doon jeex ca 7 heures.
Noo gisee issue combat bi?
Mooy yow da nga koy xoolee, yow li ngay xoolee actualité, ñun histoire lañ koy xoolee. Te expliqué naa leen, c'est l'histoire qui se répète, dara beesul. Jëkkër ak jabar du bees, guddeeg bëccëg du bees, tàng ak sedd du bees, feebar ak wér du bees, dund ak dee du bees, am ak ñàkk du bees, faloog folleeku du bees. Am na yoo xam ne du mos a bees, day continuer di mel na meloon rek.
Ok, am ñu ci gis ci monde musulman bi benn silence ci jàngatu ñenn ñi.
Bu la neexee nga ne ci wàll lii ngay dégg Amérique ak Iran ba tey, xale Badar mooy continuer. Xale bi Badar bi amoon depuis 1500 ans ba tey, xare Badar mooy continuer. Yonent bi tey lañ ko gën a saaga, tey lañ ko gën a weddi, tey lañ gën a weddi alxuraan, tey la am ñu bees ñu koy weddee yeneen i weddi. Waaye Yàlla ne fi rek, ku juddu fekk ko fi, ku dee bàyyi ko fi. Lii ñuy def, l'islam lañ foog ne moom la ñuy def, parce que l'islam dañu jàpp ne warta am ñaari bombe atomique, parce que bu ñu amee ñaari bombe atomique, am juróom-ñaari bombe atomique. Benn lañ amagu, mooy Pakistan. Iran bu amee bombe atomique ba fésal ko, Turquie daf koy am par force. Neel ñett.
Ñett.
Te Égypte bu koy am, te Turquie bu koy am, Égypte di ko am. Neel ñeent.
Ñeent.
Te Égypte bu koy am, Algérie di ko am. Neel juróom. Te Algérie bu koy am, Maroc di ko am.
Juróom benn.
Neel juróom benn. Te Maroc bu koy am, Indonésie di ko am.
Muy juróom
neel juróom ñaar.
Ok.
Affaire bi dañu xam ne su fekkee ne juróom-ñaari réew yi l'islam ñoo am juróom-ñaari bombe atomique, l'islam kenn dootu ko mënal dara, parce que àddina ñaari géej duggikaay génnkaay rek ñoo fi am. Le détroit de Gibraltar, boo ko duggul mënaloo dara Europe. Ak
Détroit d'Ormuz.
Déedéet, Malacca. Malacca mooy diggante Indonésie ak Corée ak Malaisie. Singapour moo fa nekk tey. Dégg nga, foofa le détroit de Malacca, xanaa xamoon ne Sénégal seen économie foofu la jógee, ca Indonésie.
Sénégal gi.
Waaw, parce que lu daan jógee Indonésie, Malaisie, Corée, Japon, Chine di dem Europe, fokk mu jaaree Dakar. Avion yi mënuñu woon a dem Amérique wala ñu dem Brésil te jaaruñ Dakar. Bi ñu amee Bi ñu defee canal de Suez, ñëpp mën a teggi.